Non, man dinaa dem, il faut que ma dem. Xoolal tey rek booy, tey añu sax bokk. Sama gars yi, xaw ma nu ma leen koy waxee nag ne damay dem si mbëkk bi. Su ma leen ko waxee itam, xam naa dañuy bañ. Ah waay, surtout te il faut que ma dem. Xoolal tey añ sax defuñ ko, añ buñ am sax defuñ ko. Mais grawul, dinaa dem de. Lii moom par force ma dem. Sama gars yi kay, nu ma leen koy waxee mooy doon problème. Xam naa su ma leen ko waxee foofu la ñuy nekk di ma waar. Mais grawul, dinaa dem moom. Seet sama gars yi, xaw ma lu mu la ñuy waxee damaa Pascal dem te dina doon problème de. Su ma ko waxee ñu ne tàggu ma leen, dama la ñoo yëgal, te xam naa su ma leen ko teelee wax itam duñ ma bàyyi ma dem. Mais grawul, xaaral ma dem wax leen ko rek.
Eh, Beuz, wala.
Ça va?
Nice.
Sant.
Foo jëm nii, booy?
Yéen a ngi toog de.
Ah, ñu ngi daaj kay.
Ah booy, xaaral ma daaj. Booy, dama la ñuy tàggu de, booy.
Tàggu foo jëm?
Booy, dama paas gaal.
Lan la?
Gaal.
Non booy, da ngay fontu quoi man. Yow booy, ak Sénégal nii booy.
Booy, lu nga ñuy reetaan booy?
Waaw, lu ñuy ree du looy paas ay gaal.
Damaa paas gaal.
Pour la?
Ah, pour dem booy, pour dem xanaa.
Eh, léegi yow boo demee looy wuti, looy wuti?
Damay liggéey booy.
Liggéey fii mënoo ko fee am.
Booy, fii mënoo ma ko fee am booy.
Du di
Xool ni ma sonné booy.
Ba 400 000 yu ngay jël booy di ko paas si gaal yi, toog sa réew bi booy. Liggéey fi am sa xaalis moo ko gën.
Booy, damaa xas paas ba pare booy, te mënumaa ñàkk a dem booy.
Te yow yaa ngi koy doog a wax yow bisu tey bii nii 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 nii.
Booy, damaa xamoon booy, su ma leen ko waxee booy, du ngeen ma bàyyi ma dem booy.
Lii loolu, lii loolu, lii loolu.
Suñu waa kër sax yëguñ ko booy.
Yow instant da ngay dem nii.
Waaw, damay dem moom.
Wa léegi yow léegi mun na wax nga ko sa mère wala waxoo ko?
Booy, waxuma ko kenn booy, yéen rek laa ko wax booy.
Eh, loolu da nga koy wax de.
Li tax waxoo ko ko?
Booy, bu leen ko wax booy.
Man may dem kër ga di ko wax.
Su ma demee booy, dinaa leen woo naa Booy, bu ko wax.
Man kër ga laa jëm léegi wax ko ko nga naan lan.
Yow xaw ma affaire yi noonu la mën a dalee nii.
C'est peut-être booy, yéen da nga ñoo comprendre.
Comprendre nañ bay bëgg a dee. Yow nga dund fii Sénégal ba moment bii nii nga nar a dem.
Booy, booy.
Man loolu moom seetaanu ma la lool de.
Man de wax dëgg Yàlla moom d'accord ma ko, man du ma la man.
Booy, damaa xas paas ba pare booy.
ba ma yegg kër ga xool.
Booy, damaa xas paas ba pare booy.
Yàlla nga paas ba pare.
Léegi kañ ngay dem
Tey jii laay dem booy.
Da nga koy perte.
Ban heure?
Si guddi gi laay dem, ay 5 heures, ay 18 heures yoon rek. 18 heures xam naa gars yi dinañ dajaloo.
Ah.
Waaw.
Loolu booy, booy yow.
Booy, booy, déedéet booy.
Booy, bàyyi ma ngay laa wax, bàyyi ma.
Booy, déedéet, du loolu booy. Booy, kaay dem rek ngeen gunge ma booy, ngeen ñaanal ma booy.
Waaw, baax na.
Yow xamoo affaire yi nu mu la mën a dalee laa xamul.
Booy, du loolu sax.
Booy, lii waroo ko ne def, da nga waroon dem ba seen kër fee nga wax ak say pap ba pare ngay doog a ñëw.
Booy, du loolu sax booy.
Waaw, baax na, léegi lan la.
Booy, xaw ma yow lu la jaral lii booy. Yow sa yaay mu ngi fi booy, sa papa mu ngi fi, seen njaboot famille bi yëpp a ngi fi booy, nga ne da ngay dem booy. Lii lu la ko jaral?
Man de mosuma
Xaalis bu ngay paas si gaal yi mën nga koo paas fii booy.
Booy, déedéet, du loolu booy.
Teg ko fii nii nga am sa xaalis booy.
Comprendre booy, xanaa gisoo leen booy lu may dund fii booy.
Waaye yow.
Waaw, fii ñëpp a fii dund lu métti booy.
Da ngaa yaakaar ne yow kese la.
Booy, déedéet, nekk ko man kese, waaye xool leen rek booy.
Yow du yow kese, eh xoolal yow, man musuma foogee ne yow di nga xalaat.
Xalaat naan da ngay dem, da ngay dem fee ne. Booy, da ngay bàyyi
Booy, lii laa leen wax nag booy. Su ma leen ko waxee booy, nit ñi nekk di jël leen ma rek booy, jàppale leen rek ma dem booy.
Booy, to to to.
Yow instant lu nga def ni heure yow yaa ngi dem tàggoo sa papa.
Yow sa yaay Sa papa nekk.
instant yow sa yaay yow la yaakaar. Léegi nga nar a dem booy léegi. Gaal gi dégg nga mbëgg mi booy, ñi siy dee booy, barsa barsa bi booy nga bëgg a dem. Li daa am benn sens.
Booy, am na sens booy.
Amul sens, amul sens.
Waroo ko woon a dem.
Yow ñëpp mënoon dem ba mu des yow ñëpp.
Da ngay bàyyi sa loxo quoi. Booy waroon a toog fii booy. Instant yi jotoon nga fee am sa liggéey bu baax. Léegi nga nar a dem nekk fii di yàq sa liggéey. Instant yi soo demee amul benn njëriñ fii, xoolal ñuy dem ci gaal gi di fi dee. Dégg nga fi ñaata personne ñoo dee si géej gi fii. Amul benn sens, yëpp nga dem nga toog nga xalaat si bu baax.
En tout cas daal moom boo demee nga toog xalaat bu baax, man moom loolu rek laa am lu ma lay wax.
Booy, déedéet booy, bu leen wax loolu booy.
Booy, soo demee booy nga xalaat luñ la wax bu baax.
Waaw booy, baax na booy.
Booy laaj.
Booy.
Laaj da ngay door rek booy yow.
Booy, tay daa am lu may lijjanti rek.
Ah.
Waaw.
Waaw, yow baax na yow.
Waaw booy, baax na.
Waaw, dara yow. Waaw, moom moo yëg ci góor.
Wax nañ ma dëgg de, mais il faut ma dem jàppale paa bi ak mère bi. Il faut ma dem moom, il faut ma dem. C'est wax nañ ma dëgg moom, waaye il faut ma dem jàppale paa bi ak mère bi. Mais grand, xaaral ma woo leen.
Allo boy.
Waaw boy.
Boy, foo nekk nii?
Waaye man maa ngi nii.
Ana Beuz? Ana Beuz?
Beuz, Beuz mu ngi fi.
Boy, jox ma ko boy.
Beuz ah.
Waaw.
Ah boy, baax na ngi affaire bi.
Boy, jox ma Beuz boy.
Ah Beuz.
Allo boy.
Boy, léegi yow loo bëgg wax léegi yow?
Boy, li ngeen ma wax xalaat naa de boy, il faut ma dem.
Il faut nga la.
Il faut ma dem boy, xalaat naa ba sonn waaye boy, il faut ma dem.
Boy, tey ngaa toog fii boy, gëm Yàlla, toog fii liggéey boy.
Ah boy, bàyyi ma dem rek.
Ah.
Waaw.
Ah boy, noonu nga ko gisee boy?
Ah, noonu laa ko gisee de moom, il faut ma dem.
Boy, tey ngaa toog dem, man du ma mën a nangu bàyyi la fii ngay dem ay kaaw mbëkk mi fii wóorul boy.
Non, bàyyil ma dem rek, giraawul.
Te boy, man d'accord ma loolu de.
Ah.
Toogal rek boy, bul dem, toogal.
Waaw, baax na boy.
Boy, bul dem de boy.
Waaw, baax na. Wax nañ ma dëgg de, mais il faut ma dem, il faut ma dem jàppale paa.
Bëgg a liggéey, amoo liggéey, nga di ko wuti ba dugg gaal, dem ba ca diggu géej, ay bakkan des fa ci xale yi, metti na yaay. Bëgg a liggéey, amoo liggéey, nga di ko wuti ba dugg gaal, dem ba ca diggu géej, ay bakkan des ci xale yi, metti na yaay.
Fi ñu toll ñun, fi ñu toll nii, takku liggéey war nañoo yaay.
Suñu Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko moom, nañu liggéey te ba coow li waay.
Fi ñu toll ñun, fi ñu toll nii, takku liggéey war nañoo yaay.
Waaye su fukki nit di gas, fukki nit di suul, gaal gi dafay diig, moytu leen ko waay.
Fi ñu toll ñun, fi ñu toll nii.
Ci àdduna, musuma gëm ne àdduna dina neex ba mu ne damay génne samay xaalis di paas pour dem. Mais Yàlla baax na, bu dul fii léegi di fee. Jéem naa ba sonn, sama xarit yi ñëpp ñu ngi dem di tere seen yaay, comme man dama war a doon ku tere sama yaay. Mais Yàlla baax na, fii loo gis am na lu ko waral. Démb, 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 sama papa amul lu ma waxul, amul lu mu ordonnance bu mu mën a lii, te pourtant daa feebar. Mais il faut ma gëm sama bopp pour dem, Yàlla jàppale ma. Barça wala Barça, loolu kese fi am.
Su ba tey maa ngi ci kaw, gisuma kenn, ñu xibaar ne naxuñ ma. Laa ilaaha. Daa mel dañ maa nax. Fii suba ba tey gisuma fi kenn. Te nee ma gaal gi mooy dem.
Baay Góor.
Waaw.
Léegi naa la, naka waar?
Delloo bi.
Lépp jàmm?
Ak sant.
Naka tey?
Ak tey ngi nii rek.
Moo ngi cool.
Ak sant.
Yow sànq ba léegi maa ngi la seen, yaa ngi toog fii di wax rek, lu xew?
Fii daa am ñu may xaar nii rek.
Looy xaar?
Dañ maa waxoon gaal gi mooy dem.
Gaal gan?
Gaal gi.
Gaal gi?
Waaw.
Yow est-ce que kon waa ji naxu la?
Ah,
gaal gi war a dem na.
Ban heure la dem?
Gaal gi dem si bëccëg, ay 1 heure yooyu, 14 heures. 13 heures jàpp 14 heures yooyu rek.
Waa ji waxtoon ma heure boobu.
Ah, mais gaal gi fi départ noonu la, heure boobu la départ. Yow looy dem sax, looy wuti si gaal yi? Yow xale bu ndaw doo toog fii, li ngay paas si gaal yi nga toog fii liggéey. Boo mëntul liggéey nga jàng. Boo jàngee Yàlla mën na laa dimbale, nga ne ngay dugg si gaal yi, looy wuti si gaal yi? Gaal yi gisoo fan yi li fi dee si nit. Kenn mënu laa wax nu mu toll. Nga bëgg a dugg si gaal di xaru. Li ma bëgg mooy nga fexe dem. Bàyyi sa jooy yi nga jug dem seen kër. Boo demee nga toog fa, ànd ak rek say xarit, commencé di liggéey comme ni nga daan liggéey. Jugal, bàyyil jooy yi. Jugal nga dem. Lii kii mooy loolu booy. Jugal nga dem. Jugal.
Yóbbu nañ sama xaalis.
Non, xaalis garaaw. Xaalis yaa ko liggéey, xaalis liggéeyul la quoi. Loolu amul benn problème. Jugal nga dem cotiser waat ko rek. Yàlla baax na quoi. Bonne chance, Yàlla mën na laa may lu ëpp li nga liggéeyoon si gaal gi. Jugal nga dem cotiser. Ok.
Waaw, merci.
Jaajëf. Léegi-léegi.
Waaw, ok. Non. Sama gars yi waxoon nañ ma ko. Naa toog liggéey, xaalis bu ma joxe bu doon naa kaa liggéey.